Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Audio bu am solo wala vidéo bu am solo lañ leen indil. Guddul nag, dafa gàtt lool, waaye dafa laal fu am solo foo xamante ni ñu bari ci nit ñi, moo xam góor moo xam jigéen, duñ ci bàyyi xel. Nañ ko déglu. Kii moom mooy Oustaz Omar Diallo.
Feebaru jeunes yi tey mooy bëgg jigéen. Seen waxtaan waxtaanu jigéen la. Jigéen ñi seen feebar mooy bëgg góor. Seen waxtaan waxtaanu góor la. Gis nga diw ni mu coofee, ni mu rafetee. Waxuñu ci jikkoom, waxuñu ci xam-xamam, waxuñu ci ragal yàllaam, waxuñu ci mbaaxam, waxuñu ci jàng alxuraanam, respecté julli juróomi, dem jàkka ji. Loolu intéressé wu leen, intéressé wu leen. Góor ñi aussi mooy li leen di frappé ci jigéen mooy rafetam, taaraayam. Te rafet bi gën ci rafet yi mooy rafetu jikko. Fii koo fi soow rafetaayam, koo fi soow rafetaayam, may ko quelques années rek, may ko quelques années, boo ko gisee da nga naan non, kii xanaa du moom lañ doon wax, parce que rafet dëkku fi. Lu tax mooy ay problème stress. Stress dafa mën a déformer nit. Dafaa gis koo xam ne stress moo ko déformer. Stress dafay déformer nit. Ñàkk stabilité dafay déformer nit, day yàq nit, day dindi rafetaayam, taaram. Ñàkk tranquillité, ay problème psychologique dafay jaxase nit, dafay dindi taaram. Kon taar bi gën a rafet, beauté bi gën a rafet mooy beauté intérieur. Beauté intérieur boobu, lu ko jiitu mooy jikko, jikko bu rafet.
Waaw mbokk yi, def naa lu am solo la, nañ ci bàyyi xel di tànn ñi nga xamante ni ñoom la ñuy bëgg wala ñoom la ñuy sëyal, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Lii moom moo am solo. Diine, nit ki bu fekkee da nga ko tànn ci leneen lu dul diine, dóor nga sa loxo ci ëkk. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.